Lool. Bu ko defee ñu daal di jox sëriñ bi, ndax gisuma keneen ku waxaat ci ñi nga xam ne ñoom lañ doon jël. Waaye di nuyu imaam sëñ Aliou Tandine, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar baax, di ko nuyoo rek sëñ Blaat.
Moom daa war a wax.
Moom mooy imaamu kër gi.
Boo leeree pare balaa
Waaw, incha Allah. Kon socialu Touba ci kanam, xaalisam muy xaalis bi nga xam ne moom la ñuy faye borom pharmacie bi nga xam ne moom lañ lëkkalool ngir di fa yebal néew doole yi mënta jëndal seen bopp ordonnance, jógewul ci xaalisu carte yi ak rosi yi, bokkul. Touba ci kanam dafa am commission bu ñuy wax social, mu dénk ko liggéey boobu. Waaye social moomu nag day def bu weer wi dee mu tàllal loxoom ne weer wi dee na, lu waay man. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ci jëgal jëkk a dugal seen loxo, tàmbale ko sëñ Muntaxa, sëñ Abibu, alay sëñ Tàkk, kilifa yi, ba fu waay mën a nekk ci adduna bi, 65 pays yi nga xam ne bokk nañ ci Touba ci kanam di ci dugal seen loxo. Bokk na ci seenub liggéey it, bu màggal gi dikkee, ñi nga xam ne dañ daan dugg ci biir dëkk bi di wut ay xéewal di ko yóbbu, ñu dem def ay waañ ci gox bu nekk, yóbbul leen ay ndékki, yóbbul leen nag ak dépense. Ba ci kaso yi, bu màggal dikkee ñu yóbbul leen ay xéewal, yóbbul leen nag, yóbbul leen ay xéewal. Léeg-léeg sax ñoom it ñu sàkkuwaale, dañoo bëggoon ku ñu defal fi ay nangam, ñu defal fi ay nangam, waa kaso ba ña yorul foofa ñu defal leen loola. Bokk na ci itam altine ji jot ñu seeti ñi nga xam ne dañoo wéradi ca dikk ci sees bi di sàkk ku leen dimbali, moo xam ku ñu waroon a dog ab cëram la wala yu demee noonu ca mënaluñ ko seen bopp. Bokk na ci itam ñi nga xam ne dañoo tumuranke dëkkuwaay, ndax bi ñuy dem gis nañ ñoo xam ne ndeke fi ñu dëkk taqale ay saaku ci kaw gi, ab sér lañ fay def wala ay saaku wala ay basan. Moom ngeen gis néeg yi nga xam ne dañ leen koy tabaxal boole ko mbaar. Waaye bokk na ci itam ay suturlukaay yoo xam ne ndeke ñu bari ci sancaan yi dañ daan bàyyi ba jant bi so rek ñu dox ci àll bi, wala bu ñu yëgee daal ci bëccëg gi dem ca dëkk ba. Moo tax ngeen gis suturlukaay yi léegi ñu di ci dox lu baree bare, di leen ci bàyyi xel. Bokk na ci itam xale yu tuuti yi nga xam ne ci daara yi dañ leen di jël di leen jongal, ak soxna yi nga xam ne dañuy am xeetu wéré yu leen yàpp, ñu di leen saytul seen yaram te duñ fay benn dërëm, ñan ca jot a gisit ñu di ko topp di ko saytu. Bokk na ci itam social ramadan bi nga xam ne dañ koy amal. Gis ngeen ren séddale woon nañ 125 tonnes ceeb, kenn ku ne ñu jox la 50 kilos ceeb, 5 kilo suukar ak 400 yoo ko paasal. Ndax dañ daan gis bu ñu leen joxee ceeb beeg suukar si ba noppi, dañ daan gis fi ñu taxaw ñuy daaj ji liñ leen jox di ci jaay ngir luñ ko yóbbu. Léegi ñu ne kon nañ ciy teg 400. Gis ngeen ne tabaski gi bu ñëwee dañuy topp ñi nga xam ne dañoo néew doole, di leen jox ay enveloppe. Enveloppe yooyu am na ci doon 10 000, am na ci doon juróom, ba fañ mën a yem. Noonu lañ koy defee ci korite yi, dañ ko daan def ay nag, léegi ñu di ko def ay 15 000, 15 000. Waaye ñun ñoo leen di fekk ci seeni kër, fëgg rek, bu borom kër gi ubbee ñu bokk ko ko ndànk daal di dellu. Kon lii mooy social bi ci mënee suta leeral lépp ndax dafa xaw a bari. Social Italie, man ab carte poste pay laa ubbi boo xam ne dama ko def addi Serigne Touba, jagleel ko social bi, di ko tasaare fu nekk. Sëñ yaaram mi di ma ci dimbali, ñu di ko tasaare fu nekk. Bu weer wi dee ma publier ko ne weer wi dee na, ku ci dugal sa 5 euros lu ci waaye dugal, bu ñu eggee ci le 28, le 29 ma yónnee mu dem Sénégal. Waa Amérique def noonu, waa Guinée Conakry def noonu, waa Guinée Bissau def noonu. Loolee la ñuy jël di ko yéwénale biir yooyu. Gis ngeen jamonoy mbas mi, sëñ Muntaxa bi ñu waxee ne nañ saytu ñiñ quarantaine, léeg-léeg social day dem ba kees day widd lool. Waaye nag Touba ci kanam mii dañ koo ñaan mu wutal social budget, waaye dafa wax ne du ma leen wutal budget, waaye sama bët du teggi ku ci yéen. Maa ngi leen di xool, saa bu ma xamee ne seen liggéey bii ngeen di amal mi ngi bëgg a sooxe, ma taxaw génne ci compte Touba ci kanam yi, moo xam 30 millions, moo xam 40 millions, jox leen. Te li ëpp ci événement yi ngeen di def itam, bu ngeen xoolee la ngeen wax ne mooy def événement ba, ma xayma xaaj ba man jox leen, ngeen wéyal seen liggéey, ndax gis na ne liggéey bi am na njariñ. Noonu lañ koy defalee ci safar bi, muy basang yi nga xam ne mooy basang yi ñetti lem yi, jënd junniy basang. Sëñ Muntaxa mi bokk ci ñi nga xam ne 100 basang dafa ciy joxe, ñu di ko séddale ci daara Alxuraan yi. Kon ngir bañ a guddal, ñu xam ne social bi noonu nii lay doxee fépp fu fi waay nekk.
Nga soññwaale coordonnateur yi, collecteurs yi rek.
Coordonnateur yi ak collecteurs yi, ku ko mën na yóbbaale di ko soññeewaale, nga di ko soññeewaale. Saa boo ci amee 10 dërëm wala 20 dërëm, Boo ñu woo ñu yónnee la poste bi nga dugal ko ci. Bu weer wi dee ñu am, waaye boo weer wi dee ca sa pot dara nekku ci tam, loolu ñu xam ne dara nekku ca, nga xaar ba beneen weer. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di jox kàddu kon sëñ Aliou Tandine, bu ko defee daal di jox Cheikh Abdou Lahad. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñi ngi siyaar ñëpp, di commencé siyaar bi sëñ Mamadou Mountakha, di ko ñaanal sunu borom bàyyi ko fi mu am at yoo xam ne kiimaan lay doon te ànd ak wér ak njaboot Sëñ Tuubaa gépp. Sunu borom mi mayoon yonent Yàlla noo 1000 at yu manqué 50, moom fi ba léegi nii, kon mën na ko. Kon nañ ko ñaanal mu am at yooyee te ànd ak wér nag, dara bañ koo jot ba ak bëggam Sëñ Tuubaa. Waaw, dama ni gannaaw bañ siyaare Sëñ Muntaxa di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, mu am at yoo xam ne kiimaan lay doon, ndax suñu borom ma mayoon yonent Yàlla noo 1000 at yi màgg 50, suñu borom moomee moo fi ne ba léegi nii, mën na ko. Kon Yàlla na ko may ba ak bëggam moom Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaye nun suñu bëgg nun, Yàlla na ko Yàlla defal. Nun moom suñu bëgg ci moom moo lu gudd fan te wér, du leen. Sëñ Muntaxa, ñi ko xam dañoo wax ne dara yokkul ci moom lu dul ak mag, ni mu mel ni noonu la ma set. Kon jeex na, kon xam nga ko. Ñi ko xam nee nañ Sëñ Muntaxa lu dul ak mag yokkul ci moom. Kon nag damay wax ne te loo koy ñaanal lu ne fekk na man ne woon, kon nañ ko ñaanal mu gudd fan te wér rek, mu jeex. Bu loolu amee rek li mu bëgg daal ko. Gannaaw loolu jàllee, di nuyu sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo fi teew ndeysaan, te am yéene lool ci liggéey bi. Mu mel ne mooy jëwriñ sëñ Abib ci liggéey bi. Mel na ni li ci ëpp fu ñuy war a waxee moo koy waxal, fu ñu war a demee sëñ Abib demul moo koy demal. Kon nañ ko ñaanal mooy mu am gudd fan te wér. Ba sëñ Tàkko mi nga xam ne moom sëñ Fall mi nga xam ne mooy ambassadeur Touba ci kanam, moom it nañ ko ñaanal moom gudd fan. Waaye président ba sëñ Abdou Fatah Gueye, soo tuddee ñooñu rek ñu yóbbaale ñi ñëpp. Boo ñëwee ba Italie gii, bàyyi seen Jóob mii Touba ci Sénat, nga xam ne ñett ñi jiite liggéey bi kenn la ci ñooñi. Waaye bàyyi góori Càmm moom soppi sëñ Fallou Verbaañe Noir, waaye sëñ Mouhamadou Ka nongol suñu maam Issa Diène. Daa mel ne kon ñett ñi ñëw jiite liggéey bi. Waaye nag commission ni ko waxee rek, ni ko limee, commission ni mu amee Sénégal ni la amee fii rek, fenn fu ne am na ñu fa ne. Xëy na dëkk bi ak xarala yi moo bari, waaye kon mel ne ñëpp daal ñëw, kenn ku ne leeral la nga yor. Waaye nag kuy faral topp groupe yi, xëy na lu bari da nga ko xam. Moo tax groupe yi nañ koy topp, nañuy sàkk ñu dugale ci groupe yi. Groupe yi képp ku ci dugg day déglu li ñuy wax. Suñu borom seede ne loo joxe rek déwén da nga jox lu ko, ndax la nga cay dégg moo la koy may. Ba loolu jàllee, mu mel ne dégg nañ Baye Xaas fi mu waxee ak Baye Ngañ fi mu waxee. Mu mel ne Baye Ngañ, mu mel ne sëpp wuñ dara, mu mel ne sëpp wuñ dara. Lee buntub jaayante la. Bunt murit nag yàgg naa jaayante, maanaam buntub jaayante la. Damay wax ne man toujours ni Sëñ Tuubaa bu ñu waxee ñu ne am na 5 million murit, ah man damaa ragal ni doomu murit ñoo bari, waaye murit yi bëri. Da ngeen ko waxee baax, doomu murit yi ñoo bari, waaye murit yi bëri. Waaye sëñ bi 5 at 2 million lu mënuñu ko am, 5 at la ren ji 2 million mënuñu ko am. Kon dama ne doomu murit yi ñoom bari nañ moom, ñi nga xam ne seeni baay ay murit lañ, ki ku judd ci murit moom murit lañ leen mën a wooye. Waaye nag nga nekk murit nag yaa koy jëfe, yaa koy waxee. Déedéet, li nga xam ne yoonu tijaan fi ñaanoo wer bokku ko yoonu murit noonu la. Yoonu murit mën ngaa ne sax jébbul, waaye taxul na nga tegu ci yoon wi tax na nga nekk murit. Kon yal noonu Yàlla nu teg jóg ci yoonu murit, waaye teg ci suñu njaboot. Loolu luy ñaan de. Mu mel ne noonu ko bàyyi nga waxee, kenn soppiwul dara, waaye ak jaayante la, ki ko mën dañ ko wax. Loolu nag yàgg naa am ci yoonu murit, jaayante nga def li la war ba pare bàyyi ak si Yàlla ko Yàlla yërëm, rawe naa dëkkul. Bu ñu daanee ñëw di wax li jëm cant ak li ñuy laaj, bu ñu nee 100 000 la ñuy laaj cant gi, nga gis ku yëkkati 20 euros bar mu dee barke yow da ngay li ñuy laaj nee na nga joxe ba pare doo ko barkeel. Nee na barkeel li ñuy laaj da nga ko joxe ba pare doo ko barkeel. Kon bu ñuy wax li ci des, ki joxe 120 euros yi ba pare, kenn ku mën a jox waa leen ba 10 ba 20 baax na. Man mi am naa jëmm joxe reew laa nekk, weer wu ne 20 euros lay jox. Ba mu commencé ba léegi moom weer wu ne 20 euros lay jox. Xam nga kooku buñ ci boroon ay morom, kon moom dana ëpp sax kon li ñu laaj moom dana ëpp moom 100 euros moom. Kooku moom 240 euros lay jox moom. Kon nag ñu mel noonu nag la ñuy wax. Loolu lépp nag ab jaayante la, waaye tegul nag Touba ci kanam moom kenn ñëwu ko soppi weer 200. Waaye nag lii ab jaayante la, yaakaar ne buñ ci jaaree liñ bëgg daañu gàttanu 2 million murid ya. Loolu dong la, waaye leneen. Gannaaw ba loolu jàll, Baye Abdou Khadre daa wax lu am solo muy gone yi. Ñaar fu ma ko waxee rek dinaa ko wax, muy man, muy keneen, muy keneen. Ñun ñu fi yor suñu njaboot, Ba léegi yoon wi ñu jaar de bu ko wëccul liggéey Sëñ Tuubaa bii dana soxla wala Sëñ Tuubaa dana ko jox ñeneen ni ko Abdou Khadre waxee. Kenn ku ne ci yéen xam ngeen ne am na fi njaboot bi gone yaa ngi waaye fexe ba dugal leen ci liggéey bii jafe na de. Gone yi seen xol yi joxe ñu ci bari seen xol yi joxe ñëw ci waaye fexe ba benn car ci liggéey Sëñ Tuubaa bi nga jox leen mu téye ko kenn mënu ko am. Day mel ni ñi fi newoon ci 1988 87 yoroon liggéey ba léegi ñoo ko yanu te am na ñoo xam ne fi mu ne ay bant lañ yor dox. Ki yor liggéey Sëñ Tuubaa dem ba yor bant nag su amul ko taxaw ci wetam bu mënatul mu jël ko kooku bu daanoo rek loolu tas. Te liggéey Sëñ Tuubaa wut a taxaw de, daa war a yokk rek. Te lépp luy continuer nag dañuy wax ne gone yee ñoo cay bari, lépp lu nar a continuer gone yee ñoo cay bari mu continuer, waaye lu mag ñi bari amul gone bu yàggee du baax de. Kon gone yi maa ngi leen dénk sa yéen ñii gone yi ak samay doom, man samay doom xëy na ñoo yées ñëpp, waaye yàlla noonu yàlla baax baax suñu njaboot. Waaye daal kenn ku ne war naa xar tànk tubéyam ci gone yi, fexe bañ nangoo joxe di leen joxe sa di leen ko topp jar na ko. Waaye fexe nag liggéey Sëñ Tuubaa fooy dem foo leen mën a yóbbaale nga yóbbaale leen waaye.
Ñu daal di wéyal liggéey bi.
Li ma doon wax rek, waa Touba Sow ñaan moom bu xatee mën nañoo yokkal seen bopp. Waaw, dañu yokkal seen bopp.
Bismillah.
Rafet na waaw fi
Da ngeen ko def ci, def ngeen ko ci ngan gi.
Def ko ci ngan gi, waaw.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, Touba Sow ñaan
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi jégalu nag ci kàddu yi, di siyaar sëñ Abdoulaye, di siyaar Ñi fi teew ñëpp.
sëñ Sidi Silla.
Waaw, di wax xam naa rek ci Turu Lunaano, ci njiitul sama jëwriñ bi sëñ Cheikh Diop nii.
Moo topp. Micro.
Waaw, sëñ Cheikh Diop ak ñu nu àndal liggéey ba lépp. Xam naa ni li sëñ bi fi wax jógee, man it loolu laay wax.
Ibrahima Niang Fano.
Waaw, sëñ Ibrahima Niang Fano, loolu mu wax ci waa Fano, man it loolu laay wax ci waa Lunaano.
Dëgg la.
Waa di mi ni ñoom xam na ni waa Lunaano jàmbaar la. Xam naa nag fi mu nekk dafa bari ñu dem Sénégal. Bala maa jàll, sëñ Basiiru, dinaa am lu ma la ñaan. Bu ñu demee ba ci kanam ba nga xamante ni ñi dem Sénégal ñu bari ñëw na, sa teewaay dinaa ko fa bëgg lool.
Incha Allah.
Nga ñëw fa dolli noo soññ.
Incha Allah.
Dina ci am solo ndax ñu am pësteef la.
Incha Allah.
Waaye nga xam naa ni moom sa jëmm bu fa teewee, soññ leen moom dina gën a baax lool ci liggéey bi.
Incha Allah. Nu ngeen ko bëggee.
Waaw, loolu moom, waaye nag dañuy nekk ba ca kanam ba ñi dem Sénégal ñëpp dellu si.
Incha Allah.
Ndax wax dëgg ñoom pësteef fa fa nekk.
Incha Allah.
Man nag sama soññee fi ma koy jëmee ci social bi, ndax boor boobu moom dañoo miinagul social bi bu baax. Sëñ Cheikh Diop mii moom la soxnaam, moom la ñu jox soxnaam social ba mu yore ko, jàmbaare ci lool. Soxna Mati Ndiaye, wax dëgg jàmbaar la ci. Xam naa sama soxna moo ko ci dimbali, waane daal boor boobu daal dañ cee miinagul lool ci social bi. Ci social bi dafa am solo. Man ma ciy soññee ndax kenn ku ne da ngaa waroon weer wu dee nga jël jox ci def ci. Ku ko mënul nag, boo toogee ñaari weer, ñetti weer, nga làmb dara def ci, bu yàggee rek dina baax. Maa ngi jégalu nag bu baax ci xam naa ni wax ji dëng ji.
Macha Allah.
Am na solo, am na solo.
Jëwriñ bi moom bu waxoon xaj na lay gën a di sant ñëpp tey siyaare te ñu gën a dollee góorgóor rek te xam ne lépp lu ñu def daal sunu bopp lañ koy defal. Jërë ngeen jëf.
Tarkalla, macha Allah.
Di nuyu Rijal, di ko sàkkul ñaan. Xam ngeen ne moom moo yoroon bolok bi, sëñ Ibrahima Samb, waaye yaram ba moo sutaate, moo tax léegi mu si di mi nekkal ko fa. Waaye ñi ngi sàkku ngeen ñaanal ko bu baax a baax, suñu borom fëgg boppam delloo ko sagoom baax barke sëñ Tuubaa.
Amiin.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Borom Tuubaa. Ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare suñu sang bu tedd bi fi teew, ko ñaanal jàmm ak xéwal ak wér, sama borom barkeel ay jéegoom di jaay na.
Bisimilah mbokk yi, ngir jëmmi Yàlla, ngir jëmmi Yàlla, bu nit di wax te lépp di sëriñ bi ngay tàbbal ay kàddu ci suuf, day nuru kàddu ko sëñ bi waxoon ci ñaar rek. Xam ngeen li ma ko wax, nañu déglu ngir jëmmi Yàlla.
Di nuyu sunu sang bu tedd bi fi tedd bi fi teew, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, sunu borom yàggal taxawaayam, barkeel ay tànkam. Jéego yi mu jógee Sénégal ba ñëw fii ak li mu dox ci Europe yëpp, Yàlla na sunu borom def ay yiw ak xéewal, dolli ko ci murit yëpp ak jullit ñëpp. Jaay na sama barke seen Xaadim. Waaw, ginnaaw bi ñu nuyoo ñëpp, ñu ngi jógee Touba Ravenna, waaye nag daanaka dëkkuwaay bi daa nekk Faenza, waaye nag suñu liggéey ci Touba Ravenna la féete. Xëy na damay bañ a marode suñ kilaat bi, waaye maa ngi moom ñoo bokk dëkk Faenza, waaye sama liggéey Ci Touba Ca Kanam ci Touba Ravenna la ëppee. Di joxe indi yóbbante suñ nuyoo daayira Serigne Touba di Serigne Ibrahima Kébé, Serigne Ibrahima Kare, di leen jot ab nuyoo ak siyaaram. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara. Tey dafa amoon ngànt moo tax ñëw ak Serigne Ibrahima Samb bi nga xam ne moo yoroon carnet bi, nga xam ne bi muy jël carnet bi maa ngi moom fi ne ma topp si moom, waaye nag yaram dafa sutante. Ñu ñaan sëñ bi nga ñaanal ko bu baax ak mbokk taalibe bi yëpp, ngeen defal ko ñaan, ñaan sa borom saafara ko jàmm salaam. Xëy na suñu liggéey sax sëñ Bass xëy na am na lu ci xam ndax dañoo yàgg Sénégal ba ñu waroon noonu demee demeewul ni, ndax ren benn versement lañ def, barki démb lañ ko def. Kon ñu ngi ciy jéglu bu baax. Xëy na carnet bi fi mu tege woon daanaka bi ñuy waaj a ñëw la ko gars yi jël doon ci yëngu, waaye nag wax dëgg Yàlla jàmbaar nañ ba suñu bloc Yàlla dimbali nañ ba jeex na ci jàmm, mat na.
Jërëjëf.
Waaw, carte yi ñu jëloon it dem nañ ba ëppal ci ba yaakaar naa plus lu mat 12 cartes de membre. Kon góorgóorlu nañ ne ni ko sama jëriñ waxee sànq rek, benn versement lañ am, waaye jàmm góorgóorlu nañ ba suñu bloc bu 50 jeex, suñu 20 cartes yi ñu jëloon plus nañ ci 12 cartes de membre. Kon ñu ngi jégalu bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom liñ jëm gën a xéewale. Xëy na dañoo sori Ravenna ndax dañoo jóge Faenza ba dem ba Ravenna di jëli liggéey bi. Waaw, waaye wala ñu si bari ñu koy dugal suñu poste bay. Kon loolu yëpp ñu ngi ci sant Yàlla, di góorgóorlu, ñaan tamit Yàlla sama borom defal ñu ci ndam, defal ñu ci kaw suñu njort, liñ ci yéene ci liggéey bi yëpp suñu borom defal ñu ko. Xëy na ni ko ñu fi njëkk a jaar waxee muy tout tànk yi, xëy na ay relève lañu amagul, xëy na ñu yàgguñu si, waaye tamit ni ko ñëpp waxee daanaka mag ñi rek ñooy yëngu ci liggéey bi, parce que fi mu ne daanaka mag ñi bu ñu toogoon rek liggéey bi doo dox, ndax benn xale nanguwul di responsabilité ci benn liggéeyu Sëriñ Tuubaa. Daanaka xëy na xale yi ñu ci jël bi ci ëpp mooy waañ waañ ak yeneen, mais liggéey yi nga xam ne mooy jëm ci carnet bind ak laaj xaalis moom xale yi juddooguñ ci moom. Waaw, kon nag war nañ leen ci tàggat, di leen ci roof par benn par benn benn ba ñeme liggéey bi. Xëy na dañ koo xamul, ñemewuñ ko moo tax, waaye nag du dara, entraînement la rek, bu ci yàgg rek meen ko. Kon ñu ngi jéglu ci kàddu yi, di leen delloo siyaare ak nuyoo sëñ Xaadim Ba boobu, suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ jóge ci Ravenna ñëpp rek, ñu ngi leen di siyaare, di leen baal wax di kàddu yi nag dëng na, waaye nag ñàkk mën a wax rek.
Macha Allah.
Ñu ngi siyaare ñëpp, di leen ñaanal suñu jëwriñ sëñ Ibrahima Samb, sama borom saafara ko jàmm ak salaam.
Amiin.
Ñu sëñ Sidi Ndiaye moom it léegi mooy jàppale ci liggéey bi, xëy na bu nee ci kanam dina gën a adapté wu. Moom maa moom ñu ànd liggéey incha Allah. Baax na, jërë ngeen, suñu bas ñu ngi lay siyaare bu baax.
Jërëjëf.
Di la masawu ci coono yi.
Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Sëñ Sidi Sylla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu kilifa bu tedd ji toog, mu sëñ Abdou Lahad, waaye di ko yóbbante ab nuyoo ak siyaare ci kilifa yi nga xam ne ñoom la bàyyi ko ci Sénégal, muy sëriñ Tàkko ak sëriñ Abibu. Di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu dolli guddal seen fan, dolli leen wér. Liggéeyu Touba Ca Kanam bi itam nga xam ni comme ni ko sëñ Mountakha di waxe, bëggul mu laal suuf, Yàlla nañ ci Yàlla defal ndam. Nañu ci góorgóorlu bu baax a baax rek. Waaye comme ni ko bàyyi Sëriñ Diop suñu jëwriñ waxee tam, ñu bañ cee toxal kenn, kenn ku ne ñu bàyyi la ci ni nga mën a rek. Ndax man day ci kenn ci mbooloo mi laa bokk te nekk fa di ci goxu Borel, waaye depuis ba ñu waxee jaayante bi ak léegi, at mu jot 100 euros laay dagg. Man danaa dagg sama carte, daggaaleel sama ñaari soxna ak sama waajur wu jigéen ak sama waajur wu góor. Sama waajur wu góor, Yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ñu barkeem, génn na àdduna daaw, waaye teewul sax ren ji daggal naa ko ko. At mu jot fas naa ko yéene, fekk maa ngi koy man. Tekkiwul nag nit dama ci ñama nekkal ni dama leen di toxal, di leen ci danaa leen wax ni doxin, waaye nag kenn ku ci ne dañ lay bàyyi ci sa sago rek nga doxe ci na nga mën. Noonu la, ndax mbir mi moom kenn kenn jëmalu ci kenn, kenn ku ne sa bopp rek nga ci jëm. Yëf yi nag dafa xaw a yaatu, ndax bu fekkee ni tool bu mag bi mooy daayira Sëriñ Tuubaa bi, kenn ku ne at mu jot it yaa ngi ciy bëgg a bay, yaa ngi bëgg saw sas bañ a booy. Kenn ku ne itam kër ga nga bokk yaa ngi bëgg itam La ñu fay war a def nga def ko. Touba ca Kanam nga bëgg caa dox, bëgg a dox ci social yi, bëgg a dox yeneen, yeneen, yeneen. Loolu nag wax dëgg Yàlla, xëy na bëriwul, ndax sëriñ bi mëneesu ko fay. Ndax kenn ku ne ci ñun, comme ni ma ko waxee sànq bi ñuy def sunu ngontum Cheikh Massamba fee ci biir, wax naa leen, ndax kenn ku ci ne ñun mbir mi sosuñu ko, dañoo ñëw rek fekk ko. Ndax kenn ku ne ci ñun sa maam ak sa waajur da ngaa fekk ñu doon ay taalibe seey ci sëriñ bi, nga sax ca loolu. Kon sëriñ bi moom mëneesu koo fay. Dañuy jéem rek def suñu kéemtalaay kàttan. Ñaan Yàlla nag lépp lu nu def mu nangul na ko, làqal na ko fu yàqu yëgul. Noo ngi sant nag bu baax Baye Serigne Diop mii nga xam ne moom mooy suñu jëwriñ ci gox bee ñu nekk ak sëñ Bassirou mii. Noo ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen i fan te wéral seen i, ndax ñun sama classe gi xaw a joxo boole manqué yépp de nooy mot. Kon nag noo ngi gàttal kàddu yi foofu, di ñaan daal Touba ca Kanam ji, Yàlla nañ ci Yàlla defal, Yàlla nañ ci Yàlla defal ndam loo xam ni dana kawe suñu jot ñun ñëpp.
Amiin, amiin.
Ndax moo damay toujours ma wax ko ci suñu daayira, nee naa leen bari na mbootaay yu ko fi jiitu, yu ay ndaje, ay mbooloo yu ko fi jiitu woon, waaye doxin bi nga xam ni ak résultat bi nga xam ni moom la wone ci diir bii ñu sosoo ak léegi, jëkko jiitu woon man musuma ko ci gis, wax dëgg Yàlla. Kon nag xanaa ñaan Yàlla rek, Yàlla gën ñu cee defal ndam.
Amiin.
Te may nu ay kattan ba at mu jot nii nga xam ne noonu ngeen, noonu la ko Baye Sëriñ waxee, nga xam ni ba ñu ko sosee fi ñu tolloon, at ma ca topp dafa yokk, at mi ci topp yokk, ba ren bi am nañ yaakaar ni dana yokk, muy gën a yokk rek ba àjjana.
Amiin.
Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko Yàlla def.
Amiin. Amiin.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñun ñi nga xam ne ñooy waa Touba ci Kanam, di wax ci kàddu Touba Rimini. Ginnaaw bu leen waa Rimini dalalee, nga xam ne maanaam lépp loo xam ne lu leen warloo woon na rek, yéen defal nga leen ko. Ndax bis bi day bis bu tedd, waaye muy bis boo xam ne tamit kenn ku nekk soxla nga ko. Kon buñ tànnee kër Serigne Touba ci Emilia Romagna et Marche, di fi defee réunion bi nga xam ne mooy Touba ci Kanam, lu yell la, lu war la. Kon nag loolu ñoo ngi leen ciy sant bu baax a baax. Xam naa ne pour gàttal kàddu gi rek, ndax wax ci biir kilifa, te xam naa ne waajuru ma woon pour jël kàddu tey sax, waaye comme ni ko waa Rimini sàkkoo rek, ma bañ a gànt. Kon li may xam ni moom laay waxal waa Rimini, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar la, ñoo ngi liggéey bu baax a baax ci Touba ci Kanam. Waaye tamit mu mel ni Rimini tamit, yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk Rimini, ñoo ngi leen di soññ ci li nga xam ne mooy jàppale ñi nga xam ne ñooy yore carte yi ak di wër di ko tasaare ci biir Rimini. Mu mel ni dañ cee xaw a lottu lool, ndax da ngay gis ku nekk di Rimini di jëndu carte sax, mu ne foog ma gis Modou Ba wala ma gis Karim. Te loolu xam nga ni ab coono la. Te léeg-léeg nit ki dina jekku 20 euros ci poosam pour war koo mën a joxe ci saase, boo ko jaayu aw carte rek, 20 euros yooyu yaakaar naa ne mën na koo dem jënd ci crédit. Ndax carte crédit moom du xaar kenn moom. Noonu muy doxee nag, noonu la suñu xol yi war a doxee ci Touba ci Kanam. Waaw, ndax kenn ku nekk yor na ab internet. Kon yaakaar naa ne kon ñun ñëpp ay mag lan, ndax ku ci am 16 ans rek yaa ngi internet, te internet boo am na lu muy laaj par weer. Weer bu nekk bi ci gën a yomb, yaakaar naa su ma juumul, bu dul par maçon mooy 10 euros wala 8 euros. Léegi nag boo xoolee fukki weer ak ñaar ngay joxe 8 euros wala 10 euros, yaakaar na te nga respecté ko. Te bu dee ci poste bi nga xam ne man ci laa bokk sax, nga xam ne foofu laa amee kii moom, nga xam ne moom date bi mu la jox bu weesoo sax, yaakaar naa di nga calculer 20 euros pour mën a dabuwaat weer boobu. Te jox nañ ko cër bu baax a baax a baax. Ñoom ñu ko joxe cër nag, buñ ko joxe woon cër liggéeyu Serigne Touba bii, yaakaar naa ne kenn dootul taxaw fii di soññee sax. Waaw, dañuy xëy rek lépp di dox. Waaw, am na ku waxoon dox, toog muy dox. Toog muy dox moom bala ñu ko mën a def mooy Touba lépp dañ ko fay wëri ji, Touba lépp dañ ko fay wute ji. Su ko defee maanaam toog muy dox doog am.
Ndax yaakaar naa ne ki jiite Touba ci kanam am na lu waxoon ci wàllu dund yëpp yëpp, mu ne bu sañoon ñooy yoral mboolem koo xam ne kër nga, ñoo lay jox ab dépasse. Te lu mën a nekk la. Waaw, lu mën a am la tamit. Waaw, lu mën a am la, ndax boo xoolee Touba ci kanam bi mu juddoo léegi, liggéey na biir Touba loo xam ne gouvernement yi fi jaar ba egg si fii amul ku fa liggéey lu ñu toll. Ndax loolu mu gis ko, boo xoolee gis ko, boo xoolee boo dégloo dégg ko. Kon nag waa Rimini, yéen xale yi, maa ngi leen di soññiwaat bu baax ci kàddu gi nga xam ne maa ngi ko jële woon sama jëwriñ jële, muy sëñ Dieng. Ala Dieng, mu tudde woon boppam tout tànk. Waaye comme indi na fi doomam, moom bay moom awal ma kàddu googu rek. Waaw, Ala Dieng. Waaw. Kon nag awal ma kàddu googu rek, su ko defee ma solu ko. Su ko defee ma wax ak gone yi. Waaw, ndax yow it wax dëgg Yàlla, ca Matlabul Fawzayni, ca laa daan dégg sa kàddu googu. Nga dama nga ma daan soññ. Nga ma daan soññ bu baax a baax a baax. Réunion bu musaana def nga si daan soññee. Waaye nag boobu la ma la daan toppee tamit mooy tuut tànk bi nga xam ne moo ko daan utiliser. Waaw, waaye yow it boo génnee ci tuut tànk yi, kon da ngaa war a dugg ci kii mag ñi. Waaw, mag tànk yi. Waaw. Kon nag ci dugg Ala Dieng. Waaw, bu baax a baax. Kon waa Rimini manqué nan ay membres yu bare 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 ci wàllu liggéey bi. Ndax bu fekkee kuy jaay, kuy jënd carte ci biir Rimini rek, ñaar ngay laajte wala ñett. Kon yaakaar naa ni loolu néew na. Waaw, ndax Rimini yaatu na, am nay gox, ay gox goxaan. Kon nag na ci xale bu nekk jàpp. Képp koo xam ne yaa ngi ci koñ, muy ki nekk Viserba, ki nekk Prefettura, ki nekk feneen, nan fexe am koo xam ne day am reçu yi di annoncé ak di wër ci kër yi. Rawatina ñi nga xam ne ñoo yor ay immeuble nag yu mag. Waaw, muy kër yu mag yi nga xam ne daanaka ay 10 appartement ñoo nga fa. Yaakaar na am na biir Rimini. Waaw. Kon ñooñu kër googu kenn warut woon a génn foofu di jënd carte Touba Rimini, di jënd carte Touba ci kanam, di ñëw ci kër Sëñ Touba gi. Mën nañu ko jënd foofu. Te loolu bu amee dina yombal ki nga xam ni day jot weeram. Rawatina ñi nga xam dañuy liggéey ci tool yi, nga xam ne am na loo xam te léeg-léeg dana koy fay maanaam. Kooku moom bu rombee waaji rek dina mën a jënd daal di jàll. Su ko defee la nekk ca banque ba mën a nekk ca banque ba. Touba ci kanam tamit, ñoom war nañu am benn plateforme boo xam ne kenn ku nekk ku am contrat, nga xam ne dañ lay mën di dagg 20 euros yi. Yaa xam 10 euros wala nangam, ñu la koy dagg muy dem direct ci Touba ci kanam, nga xam sa dootu jar ay reçu. Ndax reçu yi ay frais la. Waaw, ay recette, ay frais la. Te loolu bu amee tamit, dina dimbali liggéey bi, waaye dina dimbali ki nga xam ne tamit daa mel ni man, nga xam ne buñ ko laajtewul du joxe. Waaw, bu xëyee ba joxe compte am rek, ne bés bu ne dee leen weer wu jot dee leen ma dugal 10 euros. Ñu koy dagg. Bu ko xasee ba signé rek moom sayee moom. Moom buñ ko soññee ma ngay soññ boppam, buñ ko soññee ma ngay soññ boppam. Loolu tam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Beneen bi nga xam ne nag moom ci laay waxee sama jëmmi bopp nag moom, comme que génn naa ci waa Rimini. Waaw, kon muy noonu. Waaw, beneen bi nga xam ne ci laay waxee ci loo xam ne maanaam gis naa ko tamit ci groupe yi. Groupe yi Touba ci kanam yi. Mu mel ni bu njëkk nag la gënoon a tënku, gënoon a tegu ci aw yoon maanaam. Ndax léegi groupe yi dañoo bari. Waaw, rawatina sama classe bi nga xam ne da ngay jékki-jékki ñu dugal ci groupe te doo xam ku la ci dugal sax. Waaw. Léeg-léeg message sax day dem a dem a dem ba nga xam ne yaakaar naa ne sa message ci bopp privé da nga koy wër yow. Da nga koy wër. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ndax gis naa ne les groupes yu bari organisé na leen bu baax a baax. Ndax léegi àdduna bi moo dox te xale yi tamit wax dëgg Yàlla macha Allah xarañ na lool. Da ngay gis koo xam ne day mën a dajale lu mat 20 audio. Bu fekkee feneen la jógee mu dajale ko def ko benn audio. Loolu dina dimbali kiy déglu. Ndax ku mel ni man nga xam sama loxo day tooy, fi may liggéey doonte dinaa mën a déglu audio yi, waaye mënu may génn sama téléphone di tàppe, te yaakaar naa loolu ni ma dalee ni rek la keneen kuy dawal tam doo ko man. Waaw, kon yow li ngay mujj mooy xool vidéo yi rek. Waaw, vidéo yi nag yi ci bari man bu dee man sama jëmi bopp moom lépp lu jaar ci YouTube seetaan naa ko mën naa ne. Waaw, lépp lu jaar ci YouTube ndax dafa gën a neex a déglu. Waaw, même boo seetaanu da ngay di nga dégg lu wax ji, te ñun wax ji rek moo ñu am importance. Waaye bu dee groupe bi moom, rawatina nag buñ ci dugalee ab tàgge. Léegi moom nit ñi moom jaale tu moom wax dëgg Yàlla. Loolu moom toujours dama koy kaas moom. Waaw, moom daal application ba nga xam moom la leen tubaab ba defal, inna lillahi wala nangam, moom la ñuy tàppee dugal ko ci groupe ba mu fees dell. Yow sax yow da bu fekkee yow da ngaa yéex a xool groupe bi, da ngay ñëw rek kañ ci laale yëpp, doo xam ke tàgge sax da koy ñaan. Loolu tamit ñu koy bàyyi xel. Waaye tamit loolu organisé la boo xam ni Ki yore groupe bi war na koy leeral nit ñi mu bokk ci sart yi. Waaw, ku mën a dugg jaale nga dugg jaale, ku ko mënul nga noppi te ñaan. Waaw, nan koy bàyyi xel muy groupe yëpp nag, wala boog yi ma bokk, maanaam bu ci mën a dañ rek baax na, bu ci mënta dañ rek fa li laay xam. Waaw, may ma ko ne def ni ma def, bu dee vidéo ma seetaan, bu dee info ma seetaan, bu dee teewul ma seet ma déglu, bu dul yooyu nag ma boole yëpp combat.
Waaw.
Waaw, te loolu yaakaar naa ne ki ko wax ki ko waxul ñoom ñëpp a ci yem, ndax àdduna bi moo bindoo xat, moo bindoo xat. Say jeex na benn 1000 francs jàpp ne am na moom pare na ci. Waaw, loolu da ciy am. Beneen bi nga xam ne tamit mooy nan la ñuy xamee maanaam 2 millions personnes yi ngeen bëgg am ngeen ko wala amoo leen ko. Ah kay, man damay jàpp am ngeen ko, waaye ni ko amee moo baaxul. Waaw, ndax fi toll bu fekkoon kenn ku nekk ku daggu carte sa tural nga fa, sa adresse, sa nangam, bul xoolal tur yëpp day mat 2 millions personnes. Ndax ñi dagg 1000 francs te dëggaatuñu daa bari. Am na ñoo xam ne tamit daayira ba daayira dañuy dagg, kooku bu daayira amul seen dëkk nag wala daayira wala Touba Ca Kanam wóotewul am ndaje, kon kooku doon daggat da cee bari. Ñeneen ñi tamit dañuy bëgg a barkeelu ci Touba Ci Kanam waaye dañoo néew doole. Su ko defee ñoom nañ fexe ba dagg benn dagg rek, donte am ñu benn dagg lañ, benn 1000 francs lañuy dagg, da cee bari. Waaw, kon am ngeen 2 millions personnes yi, waaye ni mu tegaloo moo baax, moo compte bi xaw a des daal. Man nag li may sàkku mooy su fekkee maanaam baax na, mooy Touba Ci Kanam wut ay carte yoo xam ne carte membre yooyu lay boole ci biir Touba Ci Kanam ba pare, nga doog a dagg 20 euros yi, doog a dagg wala 28 euros yi. Beneen bi nga xam ne tamit mooy social bi, ndax ñu bari duñ séparé, maanaam social bi duñ séparé, maanaam ndax dañuy wax ni ci toolu am na ñu bari ñoo xam dañuy wax ni Touba Ci Kanam li muy def daa bari, maanaam li muy sumb sumb fee, capp fee, capp fee daa bari. Nan ma jégal ci kàddu bi, am na ñu koy wax, waaye ñooñu dañoo xamul Touba Ci Kanam nu muy liggéey. Waaw, ndax am na ñuy wax ne liggéeyam benn hôpital ba inauguré ko, ba wut fa ay docteur, ba nga xam ne foofu moom dem faju ji doo nga ci des, ñu doog a tàmbaliwaat benn hôpital moo gënoon. Am na ñoo xam ne loolu lañ gisee, te ñi ci ëpp tamit loolu lañ gisee. Waaw, loolu tamit ñu koy bàyyi xel, lu sumee dara daal ñu fexe ba loolu ñu inauguré ko, nga xam ne moom amatul loo fay baax, amatul loo fay dolli, ñu doog a tàmbaliwaat beneen. Waaw, loolu tamit ñu baree bari ñoo koy wax, maanaam ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon nag maa ngi jégalu ci kàddu yi, di jégalu bu baax a baax waa Rimini tamit, su ma juumee maa ngi leen di jégalu ndax damaa bett. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Bismillah, sëñ.
Auzu billahi mina sheytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Di leen nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, di ñaan Yàlla yàggal ko, wéral ko. Liggéey bi su sémb di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu defee ko nu kawe njortam ci barke Cheikh Ahmadul Khadim. Ginnaaw loolu xanaa kàddu yi barkeelu, kàddu yi barkeelu rek lay mën a doon. Ndax wax dëgg Touba Ca Kanam neexatut a soññee. Ndax soññee bi ci Cheikh Mouhamadul Mountakha soññee, ku ko dégg ca xam ko bu baax, daanaka maanaam noo ci soññee waate dana doy waar lool. Ndax soññee bi ci soññee de, bu fekkoon ni maanaam am nañu dégg ba dégg ko ni ñu ko dégg, te maanaam seytaane nekkul di raay suñu xol, maanaam nañuy ràññee ci këram googee di ko jox addiye, rang fa ba ngoon di ko joxe, noonu la ñuy ràññee di joxe Touba Ca Kanam, di joxe suñu addiye, duñ xaar ko ñu koy laaj. Kon nag maanaam suñu dégg moo xaw a des ak maanaam seytaane raay bi muy raay suñu xol. Ndax sëñ bi moom junj daa wax lu leer nañ, moom li muy wax moom soññe bi ñun ñëpp ko dégg. Damay wax leer na nañ. Kon nag moom lépp leer na nañ. Ca mooy sëñ Touba. Kon nag sëñ Touba bu ci defee lu mel noonu moom, wax dëgg yal nañu Yàlla boole daal ca ña nga xam ne si ñoom dan bokk ca ña koy liggéey. Ndax Touba moom loo xam ne si jinn malaaka yi ñëw nañ bëgg koo liggéey, sëñ bi dafa am ñu mu ko dencal. Jinne yi ñëw wax loolu, mu gàntal leen ba dencal nga ko ñun ñii. Yal nañu Yàlla dimbali rek bañ bokk ca ña nga xam ne si maanaam ñoo koy eggale. Ca ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci taxawaay bi, ñëpp def nañ ci seen yitte. Yal nañu Yàlla dimbali rek ñu bokk ci ñi nga xam ne si ñoo li sëñ Touba ñaan ci Matlabul Fawzayni dana bokk ca ña koy jëf.
Amiin.
Ci barke Cheikh Ahmadou Khadim. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Di sant ñi nga xam ne jóge nañ fi gox yu sori ñëw dagg ay kilomètres yu bari. Gis koo xam ne si moo na fa mu dëkk ak kër gi daanaka matutu kilomètre te ñëwut. Waaye pas-pas yi moo toll noonu. Kon nag ñi ñëw ak ñi ñëwut ak ñëpp rek, yal na suñu borom Nàmm xol yi, gindi sunum xel, musal ni ci seytaane, ba ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha bëggee ñu defe ko noonu noona ci barke Cheikh Ahmadou Khadim. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kan la yokkal kàddu?
Moustapha Ndiaye.
Jërëjëf.
Maa ngi dëkk rajo Emilia ndax
Bismillah, bismillah.
Waaw, doon wax rek lu jëm ci carte yi nga xam moom lañ doon wax comme li sëñ bi wax léegi. Sama xalaat nag laay waxee ndax comme ndaje murid la, ku nekk mën ngaa wax sa xalaat.
Dëgg la.
Ci mbir mi ko gisee Touba ci kanam.
Dëgg la.
Waaw, ma gis ne comme objectif total dañ ne 2 millions de murid lañu bëgg. Ma yaakaar ne ba léegi foofu lañu war a nekk. Maa ngi gis ñuy werante ci carte yi, ma yaakaar ne 20 euros yi ñu wax ne la ñu war a def, loolu lu baax la comme ñun Europe la ñu nekk. Parce que nit ku nekk boo koy jox dara jar na nga leeral ko, loolu dafa nekk lu am solo. Social bi am na, mais ñi ëpp xamuñu Touba ci kanam nan lay doxee, parce que ba léegi dafa des communication bi ci daayira yi nga xamante ne fa la ñuy dem ak ndaje yi. Li ci ëpp mbir yi nit ñi di wax lu jëm ci kër Serigne Touba ak li nga xam ne moo leen soxal seen daayira la ñuy wax, mais li jëm ci Touba ci kanam néew na nga dem ci ndaje
Gaay waaw si waaw.
Ñaanal Cheikh Abibullah moom Cheikh Ahmad Fadel Mbacké kon nag wér am jàmbaar ji suñu jëwriñ Cheikh Abdou Lahad Cheikh moom Cheikh Abibou. Ah, di ñaanal nag borom coordonnateur yi comme collecteur ñëpp mucc bu sax dàkk.
Amiin, amiin.
Di wax bàyyi sëriñ gàcce ngàllaama. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nekk fii ci Emilia Romagna Marche Abruzzo. Di wax ne ñu ngi wax nag ci sunu njiit di Sëriñ Mbaye Ndiaye, président daayira di Fane. Ñun waa Fane suñu secret leen dong la, dañoo jël sunu lépp jox ko sëñ bi, dem ci daayira ba di waxtaan ak ñoom, di diisoo ak ñoom. Coordonnateur bu nekk bu déglu doon lool na roy ci ñun, ndax liggéey bi dañ ko war a àndandoo ñun ñëpp, di ko yëkkatandoo, di ko tegandoo, di waxtaan ak njiiti daayira yi, di sottante ak ñoom xalaat. Loolu lu ci am solo la, parce que loolu muy jëmal liggéey bi ci kanam. Ah, ñun nag tagguma suñu bopp, waaye jàmbaar lan de.
Macha Allah.
Waaw, jàmbaar lan lool, jàmbaar lan. Fana dëkk bu ndaw la, waaye dëkk bu am Pastef la. Dëkk la boo xam ne bii Sëriñ Tuubaa doo nga leen ñor, leneen ñoruñu. Te nag doon na Touba ci kanam doo nga fa nekk, ñu doon ña ngay jënd kër Sëriñ Tuubaa, ña nga ca leneen, ña nga ca leneen, ña nga ca leneen. Kon ñooñu buñ demee bay def loo xam ne lii sëñ bi dañ naan ñëw Rimini ñooy dem bay yam kooku, kon ay jàmbaar la, parce que Rimini ñooy jóg foofu. Sëñ bi xam na ci dara. Waaw, kon nag maa ngi soññ ñëpp, di soññ waa, di gërëm waa Fane. Man ci may liggéey rek laay wax, di gërëm waa Fano, di wax ne sëñ Mbaye Ndiaye gàcce ngàllaama, jàppale nga ñu, sagal nga ñu.
Lu naan Lu naano
jërë ngeen jëf, damaa mën a wax nag.
Jërëjëf, jaajëf, jaajëf, jërëjëf, jërëjëf.
Sama téléphone.
Mu ngi nii ak si yaram fa.
Ñu teewlu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki jullit yi fi teew yëpp, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu islam, di leen jottali nuyoo sang bu tedd bu baax fam bàyyi ko, Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ñu ngi leen di nuyu ak ñaanam ak cantam, waaye di leen jottali nuyoo kilifa yi Touba ca kanam, di Alaaji Sëñ Tàkko moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne Yàlla dogal na jotaay bi daanañ ko bokk di ànd mu di ko teewee, te amoon ci yéene lool, waaye Yàlla dogal ngànt tee koo mën a teew. Waaye ñu ngi leen di nuyu, di leen bàyyi xel, di bàyyi xel jotaay bu baax, di leen jottali nuyoo sunu jëwriñ Sëriñ Habib moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne mooy jëwriñu Touba ca kanam. Moom ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen sant, di leen jaajëfal seen taxawaay ak seen yitte. Ñu fab nuyoo yooyu nag teg ko ci ñi nga xam ne ñooy jëwriñu barab bi, Waaye ñi nga xam ne ñoo leen fi nekkal, tàmbalee ci sëñ Cheikh Lo, sëñ Mamadou Fall, sëñ Ndiaye, ñu tegal ñu loxo sëñ Cheikh na ak nga xam ne ñooy jiitul daayira bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Sëñ Daam Lay ak ñu ànd ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn, wala ñu yëngu ci kër Sëñ Tuubaa gi ñu féete. Comme nuyu Touba ca Kanam it di ko teg ci loxol Baye Serigne Diop nga xam ne moo ci bokk na ci ñett ñi jiite liggéeyu Touba ca Kanam ci Italie, moom sëñ Gora Thiam ak sëñ Modou Ka. Comme nañ nuyu Touba ca Kanam teg ko seen loxo, waaye ci barab bi nag ñu koy jaarale ci fi leen fi nekk Cheikh Bassirou Diop ak ñu ko àndal ñëpp. Di nuyu it bokki Touba ca Kanam yi nga xam ne dañoo bàyyi ko ci gox yi ñëw teew si liggéey bi. Mais sëñ Xaasim Diop, sëñ Yaram Fall, sëñ Aliou Dia, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen sant bu baax ci itte ji ak pastéef bi ba bàyyi ko fañ nekk ñëw teew ci liggéey bi. Di nuyu itam sëriñ Bassirou Diop moom Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana. Moom Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana, jàpp naa ne lu waaye gàtt gàtt xam wala dégg, xam wala nga dégg ci diggante ak Sëriñ Tuubaa. Sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana way juróom mooy ki nga xam ne njaareem moo fa ci mujj sëñ bi, njaareem moo gënoon a taxaw moom. Ba ci fanam yu mujj sax moo taxaw moom. Bi sëñ bi dematu ci jàkka ji fan yooyu, moom la ko waxoon ne ko saa su waxtu wi jotee na nga ñëw toll ci bunt bi leqaam, ma xam ne waxtu bi jot nañu julli. Bu ñëwee leqaamal ko sëñ bi julli, mu topp ci gannaawam, bu noppee loxaat bunt bi demaat fa. Fan yu mujj yi sëñ bi dematu ci jàkka ji noonu la doon def. Dogalu Yàlla bu agsee itam mooy ki nga xam ne moo wax Cheikh Mamadou Moustapha ne ko sëñ bi de ñetti fan yi amuñ ci moom xam-xam, bëgg nañ nag balaa ngaa génnaat dëkk bi nga am ci moom xam-xam. Kon kooku bu fi doomam teewee ñu ci ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ak tawfeex yu bari yi mu dajale sëñ bi nag mënuñ su ko lim moom sëñ Mat Lamin, ndax am na tawfeex bi toll ne nee na loolu sëñ bi sama waajur laa ko dégg, mu ne sëñ Mat Lamin na ko wax ndax daa jaxasoo woon ak moom lool. Sëñ Mat Lamin nee na ko daal man lu may rëccu naa su ma gisoon sëñ bi laaj ko daal xamatuma ko. Loo xam ne mu naan bu ma gisoon sëñ bi danaa ko laaj, jàpp naa ne daal diir bi ma nekk moom lu ma ko war a laaj rek laaj naa ko. Kooku nag kon xam sëñ bi wala ku bëgg a xam sëñ bi doy na ci moom. Kon bu fi kenn ci ak njabootam teewee, loolu dana rafet njort lool ci liggéey bi ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Suñu xel dana ci dal, mu bokk it ci jàmbaar yi. Kon ñu ngi koy nuyu baax di ko jox wàccuwaay. Waaye nag itam jaajëfal ñi nga xam ne ñooy kilifa yi Touba Ca Kanam ci gox bii ak taalibe Sëñ Tuubaa yi ko àndal yëpp nag. Waaye sëñ ak Cheikh Bass xëy na duñ mën a sori ñoom ci ay wax, waaye ñoom it ñu ko waxee ci sëñ Basiru rek ci tawfeex bi ñu am ci sëriñ bi, ndax ñoom Yàlla dafa leen defal tawfeex, seen maam dafa am tawfeex bi mag a mag Sëñ Tuubaa, ndax dafa nekkoon ak sëñ bi doon jàng ci Maam Mor Anta Sali, boobu sëñ bi wooteegul yoon bi. Yàlla dogal ba mu ñëwee ca daara ji, Maam Mor Anta Sali boole ko sëñ bi mu bokk ñoom benn néeg ca Poroxaan. Kóllëre googu nag di dox ci ñoom, di dox ba agsi ci bi sëñ bi wootee, Yàlla defal ko tawfeex mu nangu sëñ bi. Waaye sëñ bi mas na ko wax ne ko: Ahmadu day war ngaa sant Yàlla, ndax ñu bari dañ maa bëggal seen bopp, waaye yow maa la bëggal sama bopp. Ñoom seen maam ji jur seen baay ñoom. Kon ñoom loolu tawfeex mënu ko weesu. Seen maam jooju am na tawfeex yi ba Yàlla dogale kóllëre ma sëñ bi dox ba agsi foofu. Bi sëñ bi wootee, Yàlla defal ko ndimbal tawfeex ma teel a tax mu jébbal ko boppam ak njabootam gépp. Man mii sama maam ju góor ji nga xam ne moo jur sama waajur bu jigéen moo ko jur. Bokkoon na ci ñi gënoon a taxaw sëñ bi leer ñu ci wax sëñ bi Jóob. Waaye am na tawfeex muy seen maam ñetti doom yu jigéen sëñ bi dëkkoon na leen ci biir këram. Bu ngeen demee ci xew Mbàkke foofu sëñ Bay Jaxate nekk ci barab yooyu fa ne am na fa barab bu ñuy wax Soxna Saliou doomi sëñ Tuubaa, way juróom bu jigéen ak seen way juru góor ñoom ñi ñoo bokk benn baay. Kon loolu tawfeex mënu ko weesu. Kon wëlbatiku seen wetu way juru jigéen it ku ne xam na ni mu demee. Sëñ bi moo jur seen way juru góor bu jigéen, mën na maa wax loolu ndax sëñ Babacar mu jur seen way jur bu jigéen ak sëñ Abibu sama way jur ñoo bokk lépp. Te Yàlla dogal seen way jur xamuñu seen way jur, ñoom sëñ Abibu leen defal lépp. Ñoom ñëpp ci loxo sëñ Abibu lañ gane àddina, moo leen yar, moo leen jàngal. Ñoom ñi noonu seen way jur sëñ Daam Jóob it dañ ko daan nuróole sëñ Abibu sax ndax taxaw topp boo leen boo mas gis sëñ Abibu ñu ànd ñoom ñaar. Sëñ Modou Moussa leen boole woon waaye mosuñoo tàqali ko. Ba ni ko sëñ Daam jiitu waaye mosuñoo tàqali ko wenn waxtu. Fu ñu mës a dëkk ñoo fay bokk dëkk. Ñoom ñi ñëpp seen lépp sëñ Abibu la. Kon loolu nag jooju, loolu nag su amee ma ñëw fekkaat leen ci barab bii ñu yoraat fi liggéey bi, yéen ñi àndal itam ngeen seere ci yéen moom seere yi pësteef ak itte, loolu suñ mbégte lay doon. Moo tax du mën a ñàkk a leeral muy itam ni ñu demee ak ñoom. Di leen leen gën a dénk, di leen leen gën a bàyyiloo xel.
Waaye di sant Yàlla nag ci ñu leen fekk, ndax bu ñu leen fekkoon ñu nekk laneen lu ñu war nekk, danañ ci am lu naqar, danañ ci am kersa, danañ ci am gàcc. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, bañ leen fekkee ñu nekk ci yoonu Sëñ Tuubaa, ndax ci lislaam lañ judd ak taalibe bi moom lañ xam. Kon suñu fi nekkee dalal nañ suñu xel, dëgëral nañ suñu yaakaar, seral nañ suñu xol, ndax loolu rek lañ yaakaar ci ñoom. Di sant itam bu baax a baax sëñ Tànnine mi nga xam ne mooy imaam ji doon wax léegi. Sëñ Aliou Tànnine te sëñ Mamoun Fall seere ci moom wax ko, moom it mu doy sëkk. Sëñ Abdou Salaam Jenn moo xam nañ ko bu baax a baax. Xam nañ ne képp ku doon ci moom dara wala mu tax ko moom, nit ku baax lay doon, nit ku sell lay doon. Te sëñ Abdou Salaam loolu la ko Yàlla defal. Ku bëgg lu baax te attan caa sonn. Ñaari waajur yi ko seq soxna mu sëñ bi waajuram ak sëñ Isaa doylawu ko, dafa fàggu yi boppam. Muy teg tànkam siraatal mustaqim dinañ ko wàññi. Kon sëñ Aliou amu sax moo tax Tuubaa yi la mos a bëgg. Fu mu mos a nekk ñu ngay bind di ñaan Yàlla mu delloo si ko Tuubaa. Ndax bis la ji wan tukamil maa nawaytu ladaa Tuubaa la fi bëggatum naa fi takun yaa du jeex ci xasida yi boo dem fekk la mu fa bëggoon it keroog ba mu fa ñëwee seet pàkk bi ba gis ko, def fa mbaaw, ñu defal ko fa mbaawu ngeer, bañ ko fa doon fekkee, doo ngay fekk ko fa defal ko mbaawu ngeer mu ne fa ni fii laa doon seet te gis naa ko. Tàmbali faa jaamu boromam, dafa liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Diir bu gàtt la fa am, suñ borom xamal ko ne ko pàkk bi moom natt bi war a dal sa kaw mënu laa fekk pàkk, ndax pàkk moom aaral naa la ko musiba du la fekk. Faaw da ngay génn natt bi doog a dal sa kaw. Te natt bi mënta ñàkk ndax ci yaram moo jaar musu ëllëg mooy yoonu géej. Ma doog a génn Tuubaa. Suñ borom nag toog ci nag ne ko pàkk bi moom dootoo seet teg sa tànk faaw. Bañ ko jëlee Jolof di ko yóbbu Njaaréem ba mu tolloog Tuubaa, suñ borom da ko ne boo dalee sa bët képp bu xoolee dëkk bi sa liggéey bi yàqu, ndax nattoo ko mu teg ko rek. Dëkkaatu fi, dëkkaatu fi ba ni soppeeb liggéey ci saa yi ñu jëlee ko Njaaréem andi ko Tuubaa. Noonu nag ñu am tawfeex yi ñun dëkk dëkk ba lam ci bëggoon di ko ñaan Yàlla lépp mu fay am ñu di ko gis, Yàlla defal tawfeex mu mën koo dëkk. Mu wax ne suuf sa mas naa am ci kër gu waa kër gu mag ñi koo xam ne dafa am mbokkam mu faatu, mu ñëw tibb suuf jox ko sëñ bi ne ko daa bëgg nga ñaanal sama wëllëre woon dafa faatu. Sëñ bi ne ko fu ñu ko denc? Mu ne ko Tuubaa. Mu ne ko ah, wàccal suuf si. Kuñ denc Tuubaa jërul ma def suuf, suufu Tuubaa sax def naa ci loo xam ne kuñ fa suul ma mu defal ma ci ma ci bëgg. Soo suuf nag képp kuñ ko fàggul war ngaa fexe nag ba ca la mënta ñàkk ca suuf sa nga def ko yow mi sa teew. Loolu mooy Touba Ca Kanam. Réalisation yi ñu def yëpp moom yaakaar naa ñëpp a ngi koy gis ci réseaux sociaux yi di ko dégg. Li ci Cheikh Bass ñoom ñi lim doy na sëkk. Kon du ma ci dikk ci détail lii lañ def ak laa lañ def. Fi ma ciy soññee daal mooy ñu gëm ne Sëñ Tuubaa fàggul nañu loo xam ne mënuñu koo fay. Bokk mënta man nag lu am danga ko ci avance. Te sëñ bi moom wax naa leen bëggam yii mu am lee moom mbirum boppam la, liggéey na ko ba teg ko. Benn dong nga ci des muy Tuubaa, te moom ñii nag ñoo am jom ci liggéey bi. Ndax tubaab yi ngeen nekkal kat wóor na leen ne dëkkuwaay àddina képp lañ am. Buñ faatoo jeex na ci yow, gis ngeen dëkkuwaay àddina ni mu sonn. Danañ fexe ba dara du fi manqué, ndox du fi manqué, courant du fi manqué, lenn lenn lu ab dëkk du fi manqué. Te buñ doon taxañ jël bi tey, buñ ko taxañaalee day dem rek ñu jeex. Tuubaa dong ngay gis foo xam ne moom la borom wax ne banaa liyal baaxi jinaan baaxi yaa bi xëy xëy li jinaan waaxi yaa. Jumaa jenn sàng du màbb mukk, te bu àjjaa dañ ko yëkkati ñëpp di ko seen. Kon loolu bu ko Yàlla boole ne defal la tawfeex jooju, ba ngaa xam loolu. Kon Touba Ca Kanam du ab daayira. Taalibe Sëñ Tuubaa yëpp ko bokk. Taalibe Sëñ Tuubaa yëpp ko bokk. Na kenn ku nekk xam loolu. Sëñ Muntaxa, Yàlla na ko Yàlla yàggal.
Amiin, amiin.
Bañ demee ñu ko waxee marché bi sëñ Fallu la ànd. Ban ko waxee daanaka daf ne lii de ndolleen la. Taalibe bu ne mën na cee bokk. Ndax 200 weewu ne moom ku ne mën na daane man de bokk naa ci, waaye damay daal di jaayante joxe sama at joxe waale juróom-ñeenti saako yu yéen ci dund ci at mu njëkk ma. Ba mu ko defee ba Yàlla dogal muy Sëñ Tuubaa toogal ci jotaay sëñ bi, daf ne damaa yokk sama lépp sëñ bi, damaa yokk sama jaayante. Juróom-ñeent laa daa def, léegi 99 laa def, laay def ak saa bopp muy 100. Loolu nag ñun ñëpp war nañu cee jéem a toppandoo. Kon Touba Ca Kanam na ko ku ne jàpp yëf boppam, na ko ne jéem a soññ boppam, soññ ñoñam. Ku man nga def defaaleel ña nga xam ne mënuñu te yéene te defal leen war la. Tàmbali sa njaboot sa bopp, say soxna, ni ko sëñ bi doon la soññ sànq wax ne moom dana joxeel ñaari soxna ak ñaari waajur. Mooy li sëñ Xaasim Jóob doon wax, 100 euros par at, 65 000 foo mën a nekk, loolu mooy juróomi musi yoon boo ko seetee daanaka mooy tolloog loolu. Kon loolu jàpp naa ne ñu ko Yàlla xañ bëriwul. Kon nañ ko jéem a def ñun ñëpp suñu ab soññee. Kon kenn ku nekk ñun na jéem suñuy dugg suñu Fallu ci soññe moom 12 000 yi ñuy laaj par at, par weer la koy joxe moom, weer wu dee rek loolu la jaayante moom, weer wu dee mu joxe. Nun ñii daaw fexe nañ ba dagg nañu ma fukki seen nangam, daggal ko suñuy kilifa, suñuy waajur ak suñuy bokk. Loolu nag dañ bëgg ñëpp maas def ko ndax liñ bëgg mën a am. Ndax jàpp nañ ne ñaari mooy million tey moom sëñ Tuubaa mënu ko. Te bañ tàmbalee ba tey daa mel ni dañoo looguñ ndax 24 milliards par at Ba fi ne nii dajaleeguñ lu mat 10 milliards ci 5 at yi. Kon ñun taalibe yëpp war nañu seetaat suñu bopp. Lay tax loola mën a am nag moom mooy ñun ñëpp mu takku, kenn ku ne def ko sa mbirum bopp, kenn ku ne di ca soññ ña nga ca war a soññ, ndax kenn nit ku Yàlla bàyyi moom dong, ku ne am ngay bopp, am nga njaboot, am ngay xarit, am nga ñoo mën a waxal, ku ne soññ nga mën a soññ, te mënul te nga mën a ko nga defal. Loolu daal mooy li bëgg taalibe yëpp di ko def te nekk ci foofu ngir Sëñ Tuubaa, te xam ne ki ñuy liggéeyal moom ñemewut bor, dafa am fay. Daa waxoon ne sama taalibe yëpp suñu faatoon la woon ci seen saa, ñu dugal leen bàmmeel seen saa, kenn ku nekk mën naa laa nangoo doon, ñoom ñëpp mën nangoo doon seen saa, te kenn ku ne da ngay def ne yow laa jëkk. Jooju dara ñu nag ku ko Yàlla defal, ku topp ci ginnaaw war ngaa xam sa bopp. Kon nañ jéem a yokk suñu itte. Ñoo ngi sant nag bu baax a baax, ndax xam nañ ne yéen a ngi itte, ndax nii mu leen fekk ak li leen fekk itte mënu ko wees. Ba ngeen xëyee ba tey yéen ngi bàyyi seen itte, ñu ko Cheikh Bass waxee, am na ci ñoo xam ne mën naa am dañoo war a xëy liggéey, am ci ñoo xam ne bu liggéey suba ngir dibéer gi bu altine war nañu mën a xëy liggéey. Ngeen bàyyi loolu, bàyyi seen lu gën a métti, bàyyi seen njaboot, génn seen réew, daa doy ab coono. Waaye fàttewu leen Sëñ Tuubaa, loolu mën nañ koo seet, ndax ñàkk fàtte Sëñ Tuubaa moo tax barab yi ngeen di ko Sëñ Tuubaa. Bañ fi toogee ba tey tàllal nañ ay loxo ay yoon di laaj, lu ñu laaj rek jaayante leen Sëñ Tuubaa, génn seen ñàkk def. Kon yéen a ngi ci, kon xam nañ ne bu baax yéen a ngi ci, yàlla na leen ko Sëñ Tuubaa nangu.
Amiin, amiin Mbakke.
Lu ngeen ci defee yàlla na ko yokk.
Amiin.
Ko kenn ku ne la nga yéene yàlla na ko man.
Amiin.
Waaye nag moo xam ne ak taalibe du wàcc. Maam Cheikh Ibrahima Fall jàmbaar yoon bi, ba ko sëñ bi yónnee ci moom ndaw ne ko fekk dafa tawat, tawat bi métti, ñu wax sëñ bi. Sëñ bi ne Ibra Fall de lu ko dal liggéeyal ma métti, leeral ma lu cay métti liggéeyal ma moo ko yóbbu. Daal ne ndaw li Ibra Fall lu koy dal ca la yaramam boobu lu ca mën a métti liggéeyal ma moo ko yóbbu. Waaye boo demee ne ko nag bis nekk tey wàccee naa ko. Waaye nag na ma wutal sondeel ma liggéeyal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muy sondeel suñu daan taal guddi suñ bind. Ba ndaw la ñëwee wax ko Seex ba ne ko sëñ bi da yëngu yónni, fekk mu tawat ba mënta ñëw ko sëñ bi daa ma ko yónni, waaye daa daal di ñokk di toog, daal di wàcc suuf boobu. Ne ana fi jógee sama sang bi. Ba ndaw la ak see ne ko sëñ bi ma yónni, mu ne lu mu wax.
Sëñ bi doguma la. Maam Cheikh laa bëgg ñëw barkeelu ci bis bi.
Waaw, mat na ko de.
Mu ne ana lu mu wax.
Teel ma nii.
Nee na sëñ bi de nee na sa yaram bii di metti ba mu yebal ma di la seet, ma di la seet, lu la ci mën a metti liggéeyal ko moo tax muy metti. Waaye nag nee na wàccee na la bis nekk tey. Waaye nee na nag nga wital ko yot sondeel mu liggéey ñoo ne sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ah, wàccu di ma wàccee, wàccu di ma wàccee. Moom mi ngi may laaj mu liggéey yonte ba noppi wàcc, ne Ibra Fall du wàcc, yow rek may taxawal. Daal di ko ne waaw, dana nga seet si ma, mu ne ko waaw, mu ne ko ana lu mu la jox, saafara su mu la jox, mu ne ko ah, man de joxuma saafara, dama seetal ma ko. Mu ne ko ah, doo am na lu mu la jox de, lu yàqu gisul rek. Mu ne ko ah, man de, mu ne ko lim la jox, saafara si mu la jox, sa bët yi la ko def, bi ma xoolee rek laa wér. Kooku moom pas-pas Sëñ Tuubaa kenn mënu ci am. Waaye nag ñu jéem a doon ay taalibe, ndax dama waxoon Sëñ Tuubaa, da ko ne woon, Seex ba da ne woon sëñ bi ëpp nga sëriñ te mat luy taalibe, waaye nag ëpp nga sëriñ, waaye sëriñ nga fi dajeel, mënoo doon leneen. Ndax sëriñ rek nga fi fekk ñu koy doon. Nuy mën mëtuñ lay dong, waaye ñoo fi nekk. Ëpp nga sëriñ, waaye sëriñ nga fi dajeel. Sëriñ rek lañ la mën a wooye. Ñuy itam matuñ lay dong, waaye ñoo fi nekk. Kon nag ñun ñi am tawfeex yi, ñun ñi am tawfeex jooju, sëñ bi Yàlla defal na loola, nan xam li nu Yàlla defal. Nan xam li nu Yàlla defal, nan xam li nu Yàlla defal, ndax defaluñ lenn Yàlla kat lu tax boole ñu Sëñ Tuubaa. Lu dul nag bëgg noo yërëm, bëgg noo dimbali rek. Kon nooy xam nan fas yéene yokk suñu itte. Ni nga ko waxee, yéen a ngi ci. Soññe dafa mënta ñàkk, fàttali dafa mënta ñàkk, ndax dañoo war a wàcc te faatuwuñ. Dañoo war a wàcc te faatuwuñ, ndax ki ñuy liggéeyal mës ta wàcc, mës ta wàcc. Di déew li muy liggéeyal Yàlla yonent bi mës ta wàcc. Ba ne ko suñu doomam wàccee ba tey wàccut. Daa soppi liggéey ci yeneen i liggéey waaye wàccut. Liggéey bi fa nga ko bàyyi woon, Cheikh Moustapha ne ko woon cas ba nëgëni Cheikh Mountakha, ku ne xam ne day yokk waaye wàññi. Kon nag nan ci taxaw. Dëkk bii di Touba, jëkkatut màggal ñëw ñu naan ndox dafay manqué, ñun taalibe yu Sëñ Tuubaa yi nekk. Buñ ko seetaan, nan futti bu te jaayante Sëñ Tuubaa te.
Oh, la ilaha illallah, allahu akbar. Amiin Mbàkke, amiin Mbàkke, amiin yaa rabbi, amiin, amiin Mbàkke, amiin Mbàkke, amiin, yàlla na fi yàgg te wér Mbàkke, amiin, amiin, amiin Mbàkke, amiin.
Mu ne nu maase ñaanal Seex Muntaxa mu yàgg fi lool te wér.
Yàlla na fi yàgg te wér Mbàkke.
Te ñaanal ko moom it mu yàgg fi lool te wér.
Amiin Mbàkke, amiin yaa rabbi, amiin, amiin Mbàkke, Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér Mbàkke.
Lool.
Waaw. Tubaarkalla.
Waaw. Lool, Yàlla xam na.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye, sant nañ bu baax. Xol yëpp tooy na. Xol yëpp sedd na.
Waaw.
Daal kuwaat nañ lool, lii mënu ci woon a ñàkk. Santaat nañ bu baax a baax. Kon sëñ Mamoun, nga santal ñu waa kër gi, santal ñu sëñ Cheikh Kandji.